Sëñ Saliou, su temps bi jeexee rek gaal wax. Soo mënoon jeex na sax, yóbbul bayloo léegi.
Naam, mën ngaa redémarrer, mën ngaa démarrer temps bi.
Démarrer.
Naam, bu si njëkk, sëñ bi.
Di fàttali beneen charte bi, di fàttali kii, di fàttali beneen charte bi mooy Google, maanaam Google bokkutoon ci charte bi.
Waaw, juste si laa ñëw.
ay téere la woon, waaye Bokkutoon ci charte yi. Barakallahu fiik.
Musuma fee dugg Google, justement si laa ñëw. Sëñ bi, bàyyi sos. Boo may sosal, mën na la ñëw si sos yi nga ma sosal. Amul fenn fu yoon fu ma taf Google fii nii. Ay PDF laa fi def, screen ko, dugg si téere, screen ko, teg ko. Xaaral sax, attends. Donc loolu, sëñ bi, da nga koy arrêté, diversion yooyu da nga koy arrêté. Mu naan Google, téere yow yi nga téere yi nga fi taf PDF gu si site internet nga ko jëlee. Sëñ bi, PDF si site internet nga ko jëlee. Donc justement site yu ñuy télécharger PDF, lu mu ngi mel ni ma tey jii ma dugg si Maktaba Shamila.
Non, sëñ Saliou, téyel kii bi, téyel temps bi.
Voilà, mu ngi mel ni damaa dugg si, ma dugg si Maktaba Shamila, nga xam ne bibliothèque carrément la bu jullit yëpp di dellu, téere yi fa la nekk, dañ ko fay télécharger di ko lire. Nga ne ma bàyyil Google ba ci lii nii ab téere la. Carrément nga ka téere lii laa fi taf ci screen, lii photo la sax déjà, photo la, du Google. Voilà, man maa ko photo, dugg si téere ji, photo ko. Donc sëñ bi, bàyyil di ma sosal.
D'accord.
Baytu rabbihi.
Léegi ñëwal ci kii bi, ñëwal ci.
Léegi man sama temps mën naa dem, incha Allah.
Aja, bisimilah, bësal.
Donc bu si njëkk, moom dafa wax ni li nga xam ne moom mooy Buxaari wax. Sëñ bi nag day démonté war woo fi dara, indi woo benn yoon imaam al Buxaari fi wax ne li nga xam ne mooy imaam Ahmad lu mu wax ni képp ku wax lafzi bil Quran maxluq, kooku anta kaafir. Loolu imaam Ahmad ibn Hanbal wéeru de, indi woo ko fenn. Dama laa indil li nga xam ne mooy waxi Buxaari. Sëñ bi, dangaa wax nga ne imaam Ahmad ibn Hanbal nee na lafzi bil Quran maxluq, képp ku ko wax yéeféer nga. Ma indil la fu ko Buxaari waxee mot pour mot devant Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal ne ko waaw, ñoom ñaar ñoo wuute wuñ si. Kon justement Buxaari lu mu wax, Ahmad ibn Hanbal la ngay wax si ne nit yi seen voix, loolu luñ créé la. Nit yi dañ, Yàlla moo leen créé, seeni jëf Yàlla moo créé aussi, loolu kenn wuute aussi. Yàlla moo wax si Alquran ni wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla moo leen sàq yéen ak lépp lu nekk si yéen, donc ak seeni jëf aussi Yàlla moo ko sàkk. Loolu Buxaari kii wuute wuñ si. Buxaari luñ ko doon sosal leeral nañ ko, mooy moom dafa wax lafzi bil Quran maxluq. Déedéet, mu ne man musumaa wax loolu. Liiral naa la fu mu wax man musumaa wax loolu. Man lu ma wax mooy maanaam afaalul ibaad, jëfu jaami lañ sàkk, waaye lafzi bil Quran man musuma wax ne loolu maxluq. Bal sax dafa wax ku wax loolu yéeféer nga. Imaam Buxaari, Xaadim Njaay, boo gisoo lii moo taxoon ma bëggoon wane ni honnête. Imaam Buxaari nee na da yaa ma laaj sanad bi, may indil la sanad bi, téere ji indi naa la. Imaamul Buxaari nee na wa man qaala innahu maxluq aw shay'un minhu maxluq fa huwa kaafir. Imaam Buxaari nee na wa man zaama anna lafzahu bil qur'ani maxluq fa huwa jahmiyun kaafir. Ngay ni ma imaam Buxaari fu mu waxee loolu, ku ko wax mubtadi nga. Oui, mubtadi nga. Bidaa dafa am mukaffira. Li nga xam ne moom mooy jahmi ay mubtadi'un lan, mais ay mubtadi'un ban catégorie? Ay yéeféer de manière générale. Voilà, donc chiite ay ahlul bidaa lañ, mais dans le sens de rawafide ay yéeféer lañ. Donc bidaa wax ni ahlul bidaa la signifié wul ni waxul ni yéeféer la. Ahlul bidaa lañ, oui, ay yéeféer lañ aussi, oui. Imam Buxaari nee na loolu ku ko wax yéeféer nga. Imam Ahmad nee na loolu ku ko wax yéeféer nga. Ñoom ñaar ñoo si bokk position. Xaadim Njaay, ragaleel Yàlla nga dellu ginnaaw. Léegi man point yooyu laa bëggoon souligner. Ñaari mbir mooy jubluwaay bi si point yooyu. Après là on va aller dans taqdisul asxaas, on va rigoler. Mooy ni kii nii dafay wax loo xam ne lu dul dëgg si référence yu muy cité si ay boroomi xam-xam. Beneen bi aussi mooy li nga xam ne lëntal na ko, ñu xam ne ñu leeral ko. Lu si mel ne point bii nii nga xam ne lii dañoo takfiir ku ko wax, nga ne kii def si du ñoom ñaar dañ si wuute. Loolu bëggoon naa leeral ni loolu nga wax il y a quelques jours wérut, leer na devant tout le monde. Donc leeral dëgg daf si nekk, leeral aussi yow amoo amaana almiya daf si nekk. Léegi bon, mën nañ yemale fii minutes yi, donc 3 minutes laa wax. Bu dee da ngay wax 3 minutes si mbir bi, ok, sinon ñu dem si li nga xam ne mooy taqdisul asxaas.
Dama léegi mën nga léegi suñu Obay di mën nga tëjal sama kër, tëjal, tëjal Obay, tëjal sama kër, bul tijji. Léegi li des sa temps bi da nga koy tàmbalee taqdis, ñu ñëw ci. Non, ki yëgala gudde.
Ok, bu dee noonu la, mën nañ def loolu, ma tàmbalee ko taqdis si sujet si.
Li des sa temps bi da ngay
Mais daa am lu may taf quoi.
Waaw, li des.
Balaa ngeen démarrer temps bi.
Waaw, taxal ba pare.
Donc là on va, Khadim Ndiaye dafa wax ni imam al Bukhari, maanaam imam Bukhari, docteur Ahmad Lo nee na sofiyanke yi ñoo indi pornographie ci société bi. Loolu noonu docteur Lo waxu ko là. Voilà, pose leen ma taf dara. Lan mooy baatu ibaaxiya?
Da ngay taf ba pare doo ko tàmbalee wax. Li fekk taful rek bul tàmbalee ko, incha Allah. Léegi ci taqdis lañuy dugg, moom lay mottalee temps bi suñu xaar bi ñëwee eggale ci, incha Allah. Léegi yeneen point yi ci des yi nekkoon ci vidéo bi, xëy na boo loolu boo léegi ñu eggale ko ci benn live, incha Allah.
Li ma taf gisoo leen ko daa.
Non, gisuma ko de, gisuma ko.
Non, ñëwagul. Incha Allah live bi tamit nag bu guddee yenn guddi yi, xam naa mën nañ koo fay def ko par ay épisode rek, jàppalaat ko bés, incha Allahu rabbi.
Bon.
Tàppate leen bu baax, incha Allah, te partagé ko. Li nga taf ñëwagul de, xam naa kii bi la. Aja, ñëw na, ñëw na.
Ata bi daf xaar ma xool ba xam bii la. Waaw, daa mel ni
Léegi Cheikh, lii la wala Google wala Google bu
Li non, lii ni kii la, nu mu tudd sax, dictionnaire la bu ma capturé, dictionnaire mu'jam la, al maani dictionnaire la. Yow yaa wax ñu dem dictionnaire xool lan mooy pornographie, xool ibaaxiya. Ñu yaa ne ñu dem dictionnaire xool ibaaxiya. Non seulement ñetti mbir la: dictionnaire arabe arabe pour ibaaxiya lan lay firi si arabe, dictionnaire arabe français yaa ko wax ñu dem xool dictionnaire arabe français ibaaxiya lan lay firi, ak dictionnaire français français pornographie lan lay firi. Ñett yooyu yëpp da nga see lajj. Bu ngeen paree rek après mën naa tàmbali, incha Allah.
Bisimilah, bisimilah, basal sëñ kii Saliou.
Donc bësal léegi docteur Ahmad Lo, loolu après dinañ ko taf. Docteur Ahmad Lo dafa wax ni li nga xam ne moom mooy xalaatin bi, te xalaatin boobu moom cité wu ko moom wax Ahmad Lo, xalaatin bi muy wax mooy maanaam permissivité, di daganal lépp, di daganal lépp, amul amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Mu ne xalaata bii la xalaatin, te loolu dinañ si ñëw ban xalaatin la nga xam ne kii dafay déformer waxi Ahmad Lo, ne xalaatin boobu dafay dindi digle lu baax, tere lu bon. Donc bu ko defee day jëmbat si société bi, day jëmbat, day saxal gereenu ibaaxiya. Ibaaxiya mooy lan si langue arabe, mbokk yi? Ibaaxiya donc ici ibaaxiya donc ism la, tur la, donc muannath tous, voilà, mansubun ila ibaha. Donc tur la boo xam ne bon féminin, loolu dañ ko maanaam jële si ibaha, dañ ko annexé si ibaha. Ibaha mooy di daganal, di daganal lu dagan. Donc baaxa mu baax. Donc moo tax charia bu ñuy wax mu baax mooy lu dagan. Donc baat boobu foofu la jógee, di daganal, loolu lay firi, di daganal. Wala français yi di wax permissivité. Donc moom la moo tax mu ne al ibahiya. Donc si falsafa tasawuf ak tasawuf lu muy firi selon dictionnaire yi, ibahiya si philosophie ak tasawuf lu muy firi, donc firqatun tubtilu, maanaam ab yoon la boo xam ne dañoo màbbal qudratal insaani, li nga xam ne mooy kàttan doomu aadama, ala ijtinaabil manhiyaat, si bàyyi li nga xam ne moom mooy tere yi, wal ityaani bil ma'murat, ak daal di topp li nga xam ne moom mooy ndigle yi. Ibaaxiya li muy firi, sëñ bi, selon dictionnaire yi nga wax, ñu dem si dictionnaire arabe arabe rek, ñëwaguñ si arabe français, dinañ si ñëw. Ibaaxiya si langue arabe tout court lu muy firi, Xaadim Njaay, mooy maanaam di daganal, di daganal, maanaam ab kuréel la boo xam ne dañoo wax nit ki moom wala day maanaam amul kàttan si topp li nga xam ne moom mooy bàyyi tere yi ak topp ndigal yi. Lii rek lay
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, temps bi jeex na. Baylo, mën ngaa stop foofu, incha Allah. Aja sëñ Saliou, indil na Ubaydu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ne boo gisee mu doon jaar ci ay Imam Buxaari ak al Imam Ahmad ibn Hanbal ak yooyu yëpp, bëgg jaake bëgg yi fi daal di yéex ba nga xam ne dañuy yéex agsi ci taqdis ashxaas, loolu moo ko ci dugaloon.
Xam naa nag bëgg naa ba ak nga xam ne moo war la munaqasha muy taqdis ashxaas, bëgg naa ñu yokk temps yi après ci beneen dawru muy 7 minutes, 7 minutes, insha Allah azza wa jalla. Waaye balaa loolu damay commentaire ci li mu waxoon ci Buxaari ba pare, bala maa ñëw ci Buxaari, bala maa ñëw ci kii bi ci njëkk mooy ba tey li mu tafati mooy Google, maanaam fa Google lam ko wax lool la tab kii rek loolu tamit du sax dem Google mu wax la nangam nga loolu ba tey yàgg nga Google la yem. Maanaam fi ne nii yow alima gi li wax nii sax, fi ne nii yow xamoo ban téere nekk, man mën naa la wax ban téere la nekk. Loolu benn. Waaye bi ci njëkk damay njëkk al imam Buxaari buntu pas-pas ci wàllu aqida ak xalqul Quran moom dara bi mu daal boppam wax na fa lu mat sept fois ne al képp lafdi bil qur'ani maxluq, al lafdi bil quran. Loolu wax na ko ci page 70, wax na ko 75, wax ko 93, wax
Na ko taf, na ko taf, na ko taf. Li muy wax na ko taf, na ko taf. J'exige mu taf ko. Lu muy wax na ko taf.
Taf ko.
La imam Bukhari waxee nii moom carrément lafzi bil
Sëñ Saliou, teel temps bi, teel temps bi, taf ko mu gaaw. Xaadim ni muy Sëñ Saliou, Xaadim li muy wax amul benn kalkal, mi ngi normal wala?
Non, xaw naa am ay kalkal kay.
Mi ngi doon dagg dagg de.
Waaw, mi ngi dagg. Man dama foog ne sama écouteur yi la sax, mais bi nga waxee laa xam ne kon ci moom.
Man ngi damaa jàpp ne sama connexion la, mais Xaadim, sa connexion bi, bu dee da ngaa taal wifi nga taal connexion bi.
Incha Allah, après xam naa ne ci bàyyi xel.
Da ngay taal ko, day dafa mel ne day xaw a kal.
Beneen bi mooy sëñ bi bàyyi di ma du sosal lii nii sëñ bi naan ma Google dictionnaire laa la indil, dictionnaire al maani sëñ bi nga xam ne sax dictionnaire yu bëri lañ fa dajale. Donc Voilà, bàyyi di ma sosal sëñ bi loolu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
La si de, voilà.
Aji bismillah, fayal micro.
Salaamaaleykum. Waa léegi d'accord, waa léegi xam nga loolu taxawal, xaara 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 bala ngaa bàyyi. Cheikh Saliou, teel kii bi, kii dafa mel ni sax daf doon wax loolu, dafa mel ni bokkul ci temps bi, maanaam temps bi benn seconde sax waruñ ko cee bàyyi. Léegi xaaral ma taf lii ma doon wax ci Al-Imam Buxaari balaa dara xew. Loolu mu wax ci xawma ci wàllu Google la doon wax, xawma lan. Tey léegi nañ dem ci xalqu afaal al ibaad, ñu dem ci page.
Teelagoo caméra bi de.
Xaaral ma taal caméra bi. Xaaral ma taal caméra bi.
Taal, waaw.
Leer naa.
Tegu ko de, waaw. Baylu leer na wala?
Leer na.
Des naa leer.
Yéen ngi may dégg, leer na.
Des naa leer de, gën a orienté.
Maanaam leer na, maanaam demaguma ci page bi ma bëgg.
Waaw, baax na.
Maanaam man demaguma ci page bi ma bëgg, mais gannaaw leer rek baax.
C'est ça temps la rek, mais des naa leer. En fait, pour mu leer, foog nga stabiliser ba.
Bi ci njëkk un.
Dama koy jàppale, dama koy jàppale. Ah ok, waaw, baax na. Yaa laaj pour foog nga stabiliser sa déel sa loxo bi, portable bu mu
Taxawal.
Nee na téléphone bi da nga koy téye mu bañ a bouger daal.
D'accord, ni baax na, ni baax na, ni baax na. Waaw, léegi lii mooy téere bi mooy xalqu afaal al ibaad. Su ma neel tëjee rek tëjal, ndax damay kiiwaat xalqu afaal al ibaad. Buxaari nee na jaam ñi seeni jëf ak seen kaddu gi ñu jàng alquran mooy lafzi bil quran, maa bu ma tuddee alquran ak seeni fàggu ak seeni bind yépp mbindeef la. Teel teel ma indi beneen teel.
Ah der leeru de, jàngal, jàngal nga firi, jàngal nga firi fan lay lal, jàngal moo pour moo ngay firi sëñ bi. Leerul da.
Déet.
Ah si si.
Xaar.
Loolu.
Xaar xaar xaar, maanaam fi mu ne nii, maanaam man ak yow lii dëggalut may wax ak yow, maanaam modérateur bi laa war a waxal, maanaam modérateur bi moo modérateur bi yow bi modéré yaa koy wax, bàyyi ko bu dooram ñëwee mu wax li mu bëgg a wax.
Cheikh Habibou, charte bi moom moo ko tegoon, ku nekk lépp lu mu taf da koy liir firi ko. Voilà, charte bi moom moo ko tegoon, na ko respecté.
D'accord. Léegi amul benn problème. Qaala Abu Abdillahi, déglul, qaala Abu Abdillahi: xarakaatuhum wa aswaatuhum wa iktisaabuhum wa kitaabatuhum maxluuqatun. Jaam ñi seeni yëngatu bi ma ci ñor mooy baat bi seen kaddu. Xam nga li Ahmad doon wax ne lafzi bil Quran, yooyu yëpp ak seeni càggu fa, maanaam fàgguteef ak la ñuy bind, yooyu yëpp mbindeef la. Ahmad nag dafa wax ni képp ko wax ne lafzi bil Qur'ani maxluuq fa huwa kaafirun ak jahmiyun. Teel ma indi beneen page, teel.
Teel teel.
Mais li nga wax moom nekkul fii de. En attendant nga ñëw, li nga wax nekkul, waxul benn yoon la bil Quran maxluq. Dafa ne jaami de manière générale seen baat yi.
Bayloo bayloo.
Ok.
Après yow li mu wax da nga koy noté. Booy Bu sa
Ok, incha Allah. daa bi bon bi ko daa dem ñëwagut, incha Allah, am problème, maa ngi jégg.
Bu paree nga ñëw noté, nga leeral ko incha Allah, comme moom ni mu def. Jàppal li mu wax rek, bu paree boo ñëwee nga leeral ko incha Allah.
Maanaam li gën mooy ki modérateur bi da ngay am ful la ñu man ni ñaar ñi képp ku nar a génn rek nga daa koy dellusiwaat, loolu moo gën daal. Waaw, barakallahu fikum, xaaral ma def beneen page.
Man leen laa maye woon muy ku tëfut sa morom bu ko neexee ne ko tafal.
Ok, waaw, wax nga dëgg, naam, ahsan.
D'accord. Mais bu dee tontu bi moom da nga koy bàyyi ba mu pare, yow bu sa dawru ñëwaatee nga ñëw. Leer na nii de, yaakaar naa xanaa lépp daa génn rek. Te jegoo sa tijjiwoo sa micro de ba dee yaa ngi liir.
Lii mooy paas maanaam 275, maanaam 276 jàpp 267, maanaam 276 jàpp 260. Fii al-Imam Buxaari da doon munaqasha, da doon maanaam da doon munaqasha ak jahmiya yi, ñi nga xam ne ñoo ko wax. Mu ne wa amma qawluhu fa hal yarji'u ila llahi illa billafdi allati talfadu bihi fa in kaana alladi, xam naa ne boo tudd mu naa ba kii nangam daa bëgg a rey temps bi, bu ko defee nag li des ci taqrij du ma fa ñëw, mais bu kii wëree xam naa sama 5 minutes di ñëw mën naa ci ñëwaat. Fa in kaana alladi talfadu bihi qur'aana fa huwa kalaamullah, qiila lahu ma qawluka talfadu bihi fa inna allafda gayru alladi yulfadu bihi li annaka talfadu billah wa laysa allahu huwa lafdu kadalika taqul bi sifatillah. Maanaam fii da doon leeral, gis nga dikru shubhati ba'di al-muxaalifina wal jawaabu alayha. Al-imam Buxaari fii da doon munaqasha, lim doon munaqasha mooy ñi nga xam ne maanaam jahmi yi nga xam ne dañoo wax ne lafz bil qur'aani maxluq. Buxaari ne leen maanaam lii ngay tudd sa làmmiñ bokkut ak ki ngay tudd, ki ngay tudd mooy Yàlla, waaye lii ngay tudd moom bokkut ak li ngay tudd. Nga xam ne doon munaqasha ak ñi nga xam ne ñoo kii. Te teyel ma taf beneen, teyel ma taf beneen.
Teel temps bi mën nga téye. Tàppate leen bu baax incha Allah. Partagé leen live bu baax te tàppate ko.
Léegi mbokk yi, page bi mooy 266. Boo xoolee raddul muallifi ala basal raddul muallifi ala ba'di almuxaalifina mimman yaqulu al-lafz bilqur'ani gayr maxluq wa rubbama yadxulu fi dalika af'aal al-ibad. Buxaari ne leen maanaam wala maanaam fa amati la comme tas bi day gudd naa ko tàmbali wa innama nusiba ila al-ibadi al-qiraa la al-quran li anna al-kalaama kalaamu rabbi jalla dhikruhu wal-qiraatu fi'lu al-abd wala yaxfa macrifatu hada alqadri illa man acma allahu qalbahu wa lam yuwaffiqhu wa lam yuhdi sabila rashad. Al-imam Buxaari lii moo ko bindal xalqu af'aal al-ibad la, page 266. Maanaam fii da doon radd ñi nga xam ne dañuy wax ne lafzi bil qur'aani xayru maxluuq, maanaam dañuy wax ne maanaam al lafzu bil qur'aani xayru maxluuq, comme ni nga xamee ne moom la Ahmad wax ne képp ko wax ne lafzi bil qur'aani, maanaam lafzi bil qur'aani maxluuq, maanaam wa lafzi bil qur'aani xayru maxluuq wala lafzi bil qur'aani maxluuq, kooku jahmi la. Al-imam Buxaari rahimahullahu azza wa jal daal leen leeral ne ko déedéet, yow jaam bi li ngay jàng loolu ci say jëf la aju. Kon loolu leer na. Kon tey yaakaar naa ñett page yooyu lay indi. Léegi fa may daanelee, te xam naa ni incha allahu azza wa jalla, xam naa ni li mu wax ci taqdir ashxaas, xam naa dama koy bàyyi ba sama 5 minutes ñëwaat, te maa ngi sàkku nag ñu yokk ko 7 minutes incha allahu azza wa jalla. Mouhamad Ahmad Lo nee na tasawuf, maam nii laa wax man, dama ne Mouhamad Ahmad Lo nee na tasawuf al fikru suufi bi ci njëkk sax, moom nee na al fikru boobu lim jublu mooy nangam ak nangam. Loolu daa dellu ci ñàkk xamam, loolu daa dellu ci ñàkk xamam, daa xamul téere bi. Li ma koy wax rek mooy téere la ma wóor ba wóor mooy la ma jot mooy jàng ko.
Mouhamed Ahmad Lo bu nee la haada al fikri, jëfandikoo na baatu fikri ca page 45, jëfandikoo na ko feneen ak feneen ak feneen. Mouhamed Ahmad Lo bu nee la al fikri tasawuf dañ manière générale la ci waxal. Boo ne fikri wax dara wujud rek moo tax muy wax, mën ne la ci page 445 wala page 474 nee na la jëmmi al wahdatul wujud jëmmam mooy fikri suufi. Kon fikri suufi la wax ne moo jëmbat la pornographie. Léegi comme loolu xaju fi, moo tax maa ngi koy xaar incha Allah azza wa jalla ba kii may nañ ko 7 minutes incha Allah, ne kenn ku nekk kii 7
Baax na, tëjal, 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 tëjal.
Tëjal, tëjal, tëjal.
Na bayloo ñëw incha Allah. Léegi bu dee bayloo d'accord ci 7 minutes, ñu may leen.
Non, 5 minutes, 5 minutes, ah, cinq.
Cinq baax na. Waaw, kon baax na, mais d'accord ci 7 minutes moom 5 minutes la d'accord. Aji bisimilah, tafaddal.
Ah, alhamdulilah. Donc un instant ma taf lii.
Posal, posal suñu saan micro bi léeg-léeg day def effet, moo tax ma koy fay, waaye bu leen.
Waaw, pause naa, waaw, pause naa.
Bismillah. Bu si njëkk mooy Xaadim Njaay, def ngaa def ay tanaaqudaat yu bëri, contradiction bëri. Sànq wax nga ni Imaam al Buxaari position am si ku wax ni lafzi bil qur'aani maxluuq, nee na loolu kooku mubtadi. Ba nga génnee ko sànq, ñëpp di gis ni Imaam Buxaari neen ku wax ni lafzi bil qur'aan maxluuq, kooku mubtadi la. Si Imaam Zahabi lu mu kii. Léegi nga ñëw wax ni Imaam Buxaari, sànq wax nga ni léegi léegi nii mooy Imaam Buxaari nee na lafzi bil qur'aan maxluuq, loolu moom wax na ko si xalqu afaalul ibada. Loolu moom si laa indee, si laa la laajee fan la ko Imaam Buxaari wax. Indi woo benn yoon si mbooleem li nga taf si pa sangam pa sangam, indi woo benn yoon fi Imaam Buxaari wax ni lafzi bil qur'aan maxluuq, loolu amut. Xaadim Njaay, yal na Yàlla jubal la. Li ngay ni mooy Imaamul Buxaari li wax ne jëfu jaam yi, te loolu leeral naa ko sax, nit yi seeni jëf, aswaatahum, donc seeni son, waxul alfaazahum ba tey boo baatul lafz sax indiw ko, seen xira nit yi seeni qiraat, seeni jëf, nit ki seeni jëf de manière générale, loolu Yàlla moo ko sàkk. Nee naa loolu aaya la, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Yàlla, Imaam Buxaari waxul fenn yoon si lu nga taf ni lafzi bil quran maxluuq. Imaam Buxaari nee na lafzi bil quran maxluuq moo pour moo ku ko wax yéeféer nga. Sëñ bi tafal naa, war naa la ko sànq. Wa man zaama anna lafzahu bil qur'ani maxluqun fa huwa jahmiyun kaafir. Lii la wax Imaam Ahmad ibn Hanbal. Pour Imaam Ahmad ibn Hanbal validé ko, qaala naam. Imaam Ahmad ibn Hanbal bi nga wax ne dañoo jiyoo sujet bi te mu wax position bii la am, Imaam Ahmad ibn Hanbal ne Buxaari naam, lii mooy position Buxaari. Sëñ bi da nga koo sosot, mais ñàkk maanute da ngay démontrer nit yi, merci que yow maanu woo si xam-xam. Nañ dellu si un instant, ma am lu ma taf. Nañ dellu si taqdis.
Posal, posal, teel temps bi incha Allah. 7 minutes, non, 5 minutes la d'accord, 5 minutes. Xaadim moo wax 7 minutes, mais bayloo moom 7, 5 minutes la d'accord quoi. Li nga taf ñëwagut de, heure bu ñëwee.
Waaw, parfois day bëggee quoi, j'arrive, attends, dictionnaire laay wane. Toujours si dictionnaire bi, donc sànq wane nañ ne baatu arab kese buy wax ni ibaaxiya mu ngi jóge si lu dagan. Donc ibaaxiya mooy di daganal, di yoonal. Indi arab sànq lu ñu taf ni bu ñu waxee ibaaxiya en tant que kuréel mooy ñu nga xam ne maanaam dañuy wax ni nit ki bon yorul kàttan si bàyyi tere Yàlla yi, jëfe ndigal yi, donc ñoom lépp a dagan si ñoom, lu dagan. Donc ñoom lépp la ñuy daganal, ahlu dagan si dictionnaire arabe. Yow yaa wax nga ne ñu dem si dictionnaire, Xaadim, dem nañ si dictionnaire, gisuñu. Nga ne yaa tap ne nañ dem dictionnaire gi xool li nga xam ne moom mooy ibaaxiya, pornographie lay firi, lay signifier. Dem nañ si dictionnaire li nga xam ne mooy ibaaxiya, dictionnaire arabe français, comme nu nga ko sàkkoo. Ibaaxiya mooy permissivité. Donc ibaaxiya mooy permissivité, di yoonalal, di permettre nit muy jëf, di may nit ki muy jëf, comme nu mu ñëwee si arabe bi, le fait d'être permissif. Déggoo tubaab sëñ bi, déggoo français, ngay pornographe. Pornographe sax xamul lu muy signifier si français, boo ko xamul doo ko wax. Benn bi mooy donc fii ni permissivité, donc libertine, wala bokk na si mooy lu mu mën a dugal mooy libertinisme, libertinage aussi daf siy dugg.
Te libertinage ñaari sens. Libertinage de manière sens français bu koy wax originellement mooy liberté si lépp. Libertinage sexuel aussi dinañ ko si déggee aussi, mais sens premier libertinage mooy permissivité, donc libertinisme. Donc moo tax arabe bu ñuy wax fii nii li nga xam ne moom mooy qawaninul ibahiya wal fanul ibahi, donc mooy ay loi yu jëm si obscénité ak loi si pornographie. Loolu si de langage moderne dinañ ko jublu aussi si pornographie. Mais docteur lu mu wax li nga xam ne moom mooy si ibahiya si langue arabe la ko wax, mooy permissivité di yoonal. Te dinañ indi contexte bi aussi, contexte bi aussi loolu lay firndeel si ni di daganal, maanaam amul ter, amul digle lu baax tere lu bon. Donc loolu conséquence mooy di daganal ay mbir si société. Pause ma taf leneen.
Posal, posal, teelu temps bi.
Bismillah. Donc là darsu français di nga ko jël pornographie nga xam lu muy firi, comme ça nga bàyyi di wax moo boobay, c'est gênant nga koy répété répété. Lii moo ngi si, ñu ngi si académie française, académie française ñii ñoo yor moo français, langue français ñii ñoo ko yor, mooy académie française, ñoom ñooy ñoo nga xam autorité sultan si langue française. Yow da pornographie sëñ bi mooy représentation directe voire brutale de scène de sujet à caractère sexuel, mooy lu ngay wane la, lu ngay wane la nit yi di ko gis, loo xam ne yaa ko tey, donc da nga ko def délibérément obscène, délibérément yaa ko tey, te loolu nga si jublu. Lu si mel ni ñaari nit di sëy, nga ñu filmer ko, publier ko. Tey ji boo fekkoon ñaari nit di sëy, doo leen wax ni ñoom dañuy def affaire porno si langue français, déedéet. Boo fekkee ay groupe nit di sëy nga bett leen ñuy sëy, doo leen woo, doo wax ni ñoom dañoo nekk si porno, déedéet. Li fi ak ñoom publier wuñ ko, jublu wuñ si di ko def ko ngir publier ko wan ko nit yi, wala ngir dessiner ko wan ko nit yi, wala sax lu ñu bind la, nit bind livre di si wax waxi sëy ngir ku ko liir yaramam tàng.
Baylo intahal wax.
Waaw, loolu du doon porno.
Rajo temps bi jeex na, temps bi jeex na. Mën nañ ko def 7 minutes rek ndax li ngay wax yeggagut, waaye baax na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ne mënoon nañu ko def 7 minutes ndax daa mel ne débat bi ngi doog a dem. Xam naa nag di leen bàyyiloo xel leen, xam naa mbirum Buxaari du ma ñëwaat ndax loolu du munaqasha bi. Li ma leen bàyyiloo xel leen mooy ngóor si daa bëggoon a jël munaqasha bi xaaj ko ñaari xaaj, bi ci njëkk mu jëm ko ci yu ñàkk solo yoo xam ne taxut a munaqasha, bu ko defee nag temps bi daal di dem, bu ko defee lay ñëw ci taxaritu kii. Waaye incha Allah maa ngi ñaan leen ko na àggal débat bi, débat bi ngir Yàlla rek la ma ko waxoon, charte yi mooy na ko àggale. Léegi xam naa ay Buxaari yëpp dama koy bàyyi ndax temps bi lépp gën a sakkan. Bàyyil temps mu dem, dafa mel ni kii tey baatu pornographie. Waaw, d'accord. Léegi ñu ñëw docteur daa wax ci page 570 bi ci njëkk mooy waa ji sax mënut a lire, maanaam yow baylu problème bi mooy lire da nga koo mënut. Aliwa Buxaari bi mu taalif xamoo sax nu mu tudd, xalqu afaal al ibada, wax nga ko sànq léegi.
Kii Sëñ Saliou, téyel ma temps bi tuuti, Sëñ Saliou.
Al ibada, xalqu afaal al ibada rek la.
Sëñ Saliou, téyel ma temps bi.
Maanaam ab téere.
Xaadim, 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 sa réseau bi dafay xaw a kal tuuti tuuti, dafay xaw a kal kal.
Waaw.
Dafa xaw a kal daal, dama xamul loo taal connexion wala wifi.
Ah, dag ma ko dag ma man wifi laa taal.
Non, mi ngi baax ni instant yi mi ngi baax.
Mi ngi leer.
Instant yi waaw, mi ngi baax, instant yi mën ngaa doxal, mi ngi baax.
Mi ngi leer.
Waaw, mi ngi leer, waaw, doxal.
Cheikh Habib, est-ce que nekkul yow sa connexion moo naqar rek?
Non, yow la nga naan yow la ajo demal.
Non Xaadim, doxalal, mi ngi leer, temps bi dem na de, demal.
Ma man na ma départ ah. Non, xaar xaar xaar, bàyyi teel micro bi, teel temps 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 bi.
Teel temps bi.
Xam nga problème bi mooy man yow dañuy yéex a déggante, maanaam man su ma nee temps bi dina dawaat nangami seconde. Léegi ndax mi ngi baax ba pare bala kii, ndax mi ngi baax?
Non, instant yi mi ngi baax nii, moom laa wax Cheikh Habib, Cheikh Habib laa yaakaar ne connexion moo neexul, mais mi ngi baax. Léegi nañ laaj waa suuf, xaar waa commentaire yi. Léegi yéen ci suuf mi ngi baax wala baaxul?
Kan la Léegi su may wax yéen a ngi koy dégg normal, n'est-ce pas?
Waa suuf, xaar Cheikh Habib rek, yéen ci suuf laay laaj connexion bi ba tey nee nañ non, nee na mi ngi baax.
Sama connexion man neex na man.
Non, yow sa bés neex na, même bu Xaadim bi laay laajte nee c'est bon, c'est bon. Léegi Xaadim, incha Allah, waa suuf nee nañ baax na. Cheikh Habib, léegi tëjal sa micro yow, incha Allah sëñ Xaadim doxal, ma bàyyi temps bi. Cheikh Habib, Xaadim.
Xaar, xaar bala ngaa bàyyi, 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 leer na.
Non, mi ngi leer naa ñi, leer na waaw.
Leer na.
Waaw.
Tayib, léegi man dama ne leen docteur Mouhamed Ahmad Lo nee na tasawuf moo ñëw société bi daal fi jëmbal pornographie, maanaam doomi aadama yi ku la koo jekku rek sëy ak maanaam sëy doom pornographie.
Léegi pornographie baat bi ñaaw gi mu ñaaw. Léegi man dinaa leen delloo, xam naa dinaa leen delloo ci juróom benn téere, dinaa leen delloo ci alfarqu bayna alfiraq lil Baghdadi, delloo ci i'tiqaad al firaq muslimin lil Razi, naa leen delloo ci al milal wan nihal li Shahristani, naa leen delloo ci at tabsir li Isfraayini, delloo ci alburhan li Saksaki, naa leen delloo ci Kashfu istilahaat al funun.
Lépp na nga ko taf lépp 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 tafal.
Lépp lépp lay taf taf teel temps bi, teel temps bi dugal na ci kàddu temps bi.
Teel temps bi, bàyyi la bu bàyyi ko ba mu pare rek. Léegi yow moom am nga ci droit.
Non, Dañoo waxante woon lépp téere bu mu damay sàkku, am naa droit wax ko mu taf.
Am nga droit, ok. Ok, léegi jamono ji muy waxee naan na ko
Léegi bul taal de, xaaral ma taal sama micro. Waaw, léegi d'accord, dama koy taf, lépp lay taf insha Allah. Delloo naa leen delloo ci juróom benn téere, man ci téere laa leen delloo, maanaam du ma leen delloo ci Google. Xaaral ma taf caméra bi wan leen ni docteur Mouhamed Ahmad Lo lii mu tuumal tasawuf, waa ji di ko jéem a daw. Xaaral ma taal caméra bi wax leen juróom benn téere yi ma leen delloo.
D'accord, léegi Sëñ Saliou, bàyyiloo ba koy wax naan ko tafal, jamono jooju da ngay tëj, da ngay téye temps, moo am na droit ci wax ko ne ko mu taf.
Waaw, mais aussi tamit suñ Xaadim, bala ngaa commencé, yaakaar naa suñ bayloo yaa Xaadim, bu dee yéen a ngi may dégg, xam naa débat bi moom xam naa du mën a pare tey. Bu fekkee may ngeen ñu ko, dañ koy def benn genre épisode 2 rek incha Allah, ndax li ngeen bëgg a wax yëpp xaju fi te ñun dañoo war a.
Débat bi moom ñaari part ba léegi mu ngi répété débat bi sëñ bi ñaari partie la si depuis démb loolu lañ sartante. Benn première partie c'est sa amaana say kàddu da nga koy assumer. Ñaareel bi mooy docteur lu mu wax si ibaaxiya, lan lay firi, lan la si jublu, est-ce que pornographie la comme moom lu mu wax, wala ibaaxiya maanaam demee wala leneen la si jublu, docteur jublu maanaam le fait yi daganal ay mbir di daganal rek de manière générale.
D'accord.
D'accord.
Loolu mooy débat ji.
D'accord, léegi li ma bëgg a xam mooy ndax lépp dañ ko mën a débat tey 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 tey, wala dafa am heure boo xam ne bu ñu fa àggee dañuy bàyyi.
Ak vidéo bi.
Sujet bi moom loolu la bien sûr, am na heure bu ñu yegg moom foofu ñu am na heure boo xam ne bu ñu fa yeggee moom foofu mu arrêté, duñ débat ba
Sëñ Saliou.
Waaw.
Am na yeneen ñu war a def moom.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Sëñ Saliou, Sëñ Saliou.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Dinaa sàkk ci leen, maanaam dafa am yenn kàddu yoo xam ne dafa am yenn yoo xam ne boo ko waxee mën ngaa tax yow mën ngaa sabab ñaar ñi débat, kenn ci ñoom daal di dem yoonam. Moo da ngay fexe nu débat bi àggee rek, ñu doog a xool bi kii bi. Fexeel yow lépp luy tax débat bi àggee rek incha Allah, ba ñaar ñëpp àggale ko rek incha Allah. C'est que bay bañ ngeen sabab, ngeen nekk sabab ci kenn ci ñaar ñi débat daal di dem. Tey léegi xaaral ma taf, su ma nee la bàyyil nga bàyyi. Ay ca bàyyil, bàyyiloo bu dugalee kàddum rek teel. Téere bi mooy alfarqu bayna alfiraq, al imaamu al Baghdadi moo ko taalif, page 233. Xoolal al ibahiya ñooy ñan, diglul fii alfaslu alhaadi achar fi min fusuli hada albaab fi dikri ashaabi al ibaha min alxuramiya. Maanaam kuréel al ibahiya, docteur, boo bëggee xam li mu tuumal tasawuf, da ngay xam al ibahiya ñooy ñan ak la ñooy ñan dëgg-dëgg. Diglul, nee na sinfun minhum kaanu qabla dawlati islami kal musdakiya alladina stabaaxu, bu leertu da ngeen wax ma, tabaaxu almuharramati wa zaamu anna annaasa shurakaau fi l amwali wan nisa. Ne dafa am kuréel al ibahiya, bu ñu ko waxee benn xeet la boo xam ne ñoo fi nekkoon avant l'islam. Ban xeet lañ? Lépp luy lu xaraam dañ ne woon dagan na, dañ ne woon it góor ak jigéen amul nga naan jigéen ji man maa ko moom, ñëpp jigéen ñëpp ñoo leen bokk. Koo jekku rek mën nga koo tëddee, koo jekku rek bu la neexee rek mën ngaa dem tëddee ko, séq ak moom lu neex. Anna annaasa shurakaau fi l amwali wan nisa. Lii mi ngi ci alfarqu bayna al firaq lil Baghdadi, page 302. Xoolal fii, nee na dañ daan def walil baabikiya fi jabalihim laylatu iidin lahum yattabicuuna fiha ala alxamri walzamri wa taxtalitu fiha rijaluhum wa nisaauhum fa ida utfiat surujuhum wa niiraanuhum ixtadda fiha rijal wa nisa. Maanaam al ibaxiya muy kuréel bi nga xam ne ñoo def pornographie. Al ibaxiya mooy baat bi, kuréel bi ko doon def carrément kuréel bii la woon. Bu guddi jotee dañuy takk seen lamp yëpp, ñu tàmbalee sëy. Bu guddi jotee dañuy fay lamp yëpp, góor ña jigéen yëpp jaxasoo di sëy di sëy di sëy ba xëy suba. Teel teel ma indi beneen.
Teel temps ba teel ko. Léegi téye na temps bi de, ñu ngi xam naa.
Kon maanaam loolu ma leen jox mooy alfarqu bayna alfiraq lil Baghdadi. Ma beneen téere bi may demaat mi ngi tudd al burhan bu Saksaki. Waaw, dama leen jox tur téere bi, wax leen référence bala ma caa dem. Xaar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman.
Alxaq saabit.
Ok, xaar ma branche sama machine bi ndax mu gën a leer, dafa mel ni def vide. Xaar ma branche ko ndax.
Waaw.
Xaar.
Tàppate leen bu baax a baax te joxe addiya. Loolu mooy gën a dëgëral live bi ba du wàcc, du am problème. Ma ne ko tàppate leen ko bu baax rek, incha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dee leen commentaire, commentaire yu rafet. Dee leen commentaire, commentaire yu rafet, waay nay rafet. Ci weer Ramadan lañ ne da Ramadan, shahru Ramadan. Alhamdulillah. Ma ne ko dee leen commentaire, commentaire yu baax.
Mbokk yi, bàyyil téere bi ma taf. Téere bi ma taf mooy Al Milal wan Nihal bu Shahrastani, page 276, volume 2. Shahrastani nee na téere bi nga xam ne ñooy al ibahiya, nga xam ne al muzdakiya gi nga xam ne moom la al Baghdadi waxoon, nga xam ne ñoom ñoo def al ibahiya. Xoolal lañ doon def, maanaam kuréel bi Baghdadi waxoon. Xoolal, maanaam nee na: wa kaana Muzdak yanha annaasa an al muxaalafati wal mubaaxati wal qitaal, ولما كان أكثر ذلك إنما يقع بسبب النساء والأموال، فأحل النساء وأباح الأموال وجعل الناس شركة فيها كاشتراكهم في الماء والنار. Nee na maanaam kii kuréel kii nga xam ne moo jiitoon kuréel ibaaxiya boobu nga xam ne moom la Bagdaadi wax ne ñoom ay ibaaxiya la ñoom kiya, lan lañ doon def? Dañ waaje dafa daganaloon ne jigéen ñëpp dagan nañ, maanaam nit ñi ñoo bokk jigéen ñëpp. Mën ngaa fekk soxna si Habibullahi nga tëddee ko, mën ngaa fekk soxna si Nurullahi nga tëddee ko, mën ngaa fekk soxna si keneen nga tëddee ko. Beneen page gi ni Al Milal wa Nihal Shahrastani, volume 2, page 266. Teel foofu.
Waaw, mën ngaa pause, mën ngaa pause, posal incha Allah.
C'est problème mooy damay yéexee dégg, moo tax bu ma ne ko posal daa daw tuuti.
Non, sama connexion dafa
Téere bi ma indi sax mooy Al Milal wa Nihal li Shahrastani.
Wuy ma Xaadim, waxtu woo waxee pause rek maa ngi pause. Man damay pause ba pare sax si Habib di soog a wax. Man connexion bu neex laa yor, incha Allah doxalal.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg kay, wax nga dëgg. Kon man sama connexion moo naqari man. Léegi mbokk yi, téere bi ma leen yóbbaat mooy at tabsir fi tamyiz yani fi tamyiz al firaq, fi tamyiz firaq al halikin min al firqati an najiya. Kan moo ko taalif? Al imam al Isfarayini rahimahullahu azza wa jal. Ban page? Page 135. Ñi xool ñii al ibahiya gii nga xam ne ñoom la Bagdaadi wax ne ñoom ñooy al ibahiyun. Bismillah, demal. Léegi téere bi page 135, demal na dem page 135. Isfarayini ne kuréel bi firqatun minhum kaanu qabla dawlati al islam wa hum almuzdakiyatu kaanu yastaxilluuna almuharramati kullaha wa kaanu yaquluuna inna annaasa kullahum shurakaa fi al amwali wal harbi wa qataluhum Anushirwan. Maanaam kuréel bii nga xam ne ñoom la imam Bagdaadi wax ci alfirqa ne ñoom dañoo bokkoon ci al ibahiya, lii lañ daan def. Dañ daan wax ne jigéen nit ñi ñëpp ñoo bokk jigéen ñi, ko jigéen goo jekku na nga ko tëddee. Lii la docteur tuumal da soof ibahiya googu nag docteur ne waa rasul ñoo ko indi ci lislaam. Jigéen goo jekku tëddee ku la nekk nga tëddee ko.
Posal, posal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tàppate leen bu baax incha Allah. Alhamdulillah xaqil mubin man kawnu
Mbokk yi, bàyyil mu dem. Téere bi ma la yónnee mooy Kashfu istilahaat al fununi wal ulum, page 719. Nee na al ibahiya, xam nga mooy kuréel bi ko doon def, dañ doon jéem a puruxlu ci nit ñu baax ñi.
Mu ne ñoom firqatun min ummati muftala qaalu laysa lana qudratun ala tinabi ma sànq li nga doon indi ci dictionnaire Google, téere bii la nekk. Man la ma leer mooy li ngay liir xamoo ko, la nga jële woon ca Google capturé ko naan du ci Google, téere bii la nekk. La ma leer boo xamoo fu mu nekk. Nee na ñoom dañoo wax ne wal jamiu mustarikuuna fi l amwali wal azwaaj. Nee na ñëpp bokk jigéen ñi, maanaam kuréel bi di al ibahiya, kuréel lañ boo xam ne ñoom lañ doon def mooy dañu wax ne ñëpp ñoo bokk jigéen ñi, amul kii sama soxna nangam, koo jekku na nga ko tëddee. Lii la docteur tumal war suuf posal.
Posal, posal. Tàppate leen mbokk yi suuf, téye live bu baax. Alhamdulil xaqil mubin.
Bàyyi téere bi mooy Alburhan fi maarifati al adyan. Kan moo ko taalif? Abul Fadli Saksaki moo ko taalif, page 49. Nee na ñoom ab kuréel lañ boo xam ne war takabu bi dalika al maxaarim wa amanu al masam wa asawu arrahman wa xaalafu ma nazala bihi al quran. Fekk la ko jiitu li mu doon wax mooy al iba wa amma al ibahiya, maanaam ibahiya mooy kuréel boobu nga xam ne dañoo wax ne lépp dagan na, jigéen ak nangam ak nangam, xam ne dara tawu la, da ngay sëy rek, lu xaar lu nekk ngay kii. Lii la docteur
Ahmadou sa
Baax na.
Noonu koy fekkee ci Ibnul Jawzi. Xam naa foofu laay daaneel insha Allahu azza wa jalla di ko xaar.
Daa déedéet.
Fayal micro bi. Fayal, fayal.
Waaw, jël nga ay secondes.
Incha Allah, ñëwal, ñëwal bay.
Fayal micro bi. Ma ne ko fayal micro bi.
Un instant, ma taf lu docteur loo wax, un instant.
Teel ma koy teel temps bi mu taf ba pare. Léegi ñu dem ci 7 minutes yi wala 5 yi, baax na ba tey bayloo.
5 yi incha Allah.
Ah, baax na, d'accord.
Moo gën de, xam naa bu baax kii ku mu ko sekkat.
Gaa yi suuf kan ñoo naan ma 7 7 7.
5 yi lañ waxante.
Maa ngi sàkk na débat bi àgg rek.
Sujet bi kay dina leer lan la si docteur wax bi isnillah moom. Balaa fay génn lii lu koy tu lu nga koy wax loolu wax lu dina leer nañ. Yow négal tuuti rek yow. Naam, donc fii ñu ngi si mën nañ tàmbale.
Bismillah, bësal.
Donc fii ñu ngi si taqdis, donc page 570. Lii nii mu ngi si premier juz bi, premier volume bi si taqdis. Si ban buntu la docteur doon fi wax fii, ban buntu la? Xaaral ma ñëw. Pause, pause.
Posal, posal.
Na liir lépp fi.
Non, dana ko liir firi ko incha Allah. Loolu moom daa bokk ci charte yi. Léegi Serigne Saliou, bu bayloo di wax, bu Obaydu ibbee microm rek mooy posal. Bu Obaydu ibbee microm rek posal. Bu fekkee daa bëgg mu liiral ko texte beeg yu mel noonu wala mu teg photo, loolu am na droit wax ko ko, mais jamono ji mu koy wax rek téyel kii bi. Yaa ngi reer da sëriñ, man réer gu ma di. Li ngay leer, li ngay reer.
Waaw, maa ngi reer de.
Ay jo.
Habib, Habib, kaay ñu reer.
Yow kay daa mel da ngay noos sax, yaa ngi noos, yaa ngi noos de.
Célibataire nga moo tax doo noos, célibataire nga.
Maa yow yam rek. Ma ne ko maa yow yam rek.
Naam, bismillah. Donc fii nii maa ngi leen taf bon si yan chapitre boobu noonu, ban chapitre la docteur Ahmad Lo di wax? Mu ngi wax si conséquence wahdatul wujud si Ahmad Lo, si conséquence Ahmad.
Bàyyil mu dem, daa mel.
Naam, Ahmad Lo si conséquence wahdatul wujud la wax ni lépp Yàlla la, lépp loo gis benn nekkin bi rek moo fi nekk, mooy Yàlla la. Si loolu la doon développé, daal di cité ñeenti point si conséquence loolu. Ginnaaw bu mu leeralee loolu mooy lan. Bokk na si point yu mu cité, donc loo xam ne donc al insilaax min al awamir shar'iyya, donc daal di détaché aussi si li nga xam ne moom mooy digle charia yi. Voilà, doo ko jëfati, waru la. Loolu gis nañ ko si tasawuf effectivement. Ak aussi maanaam fit bu nit ki di am di def ay bakkaar yoo xam ne tasawuf si charia da koo tere. Waxdatul adiyaan, diine yëpp benn la, donc waxdatul wujud bi que lépp benn la, kon diine yi tamit yëpp benn la, lépp luy diine nañ ko diino, lépp luy fas-fas nañ ko fas. Ak li nga xam ne moom mooy muwalatul kufaar, di allié ak kufaar yi, donc amatul bara, wa tarkul jihaad, ak daal di bàyyi jihaad. Léegi si sujet bu conséquences yooyu la cité lii di ñëw. Pause.
Posel, posel, teel temps bi. Obaydu moom mi ngi liir wala liirut? Li muy liir comme mi ngi liir daal. Ke maa gis ñi ci biir suuf naa mën na liir, na liir. Non, mi ngi liir de wala bi taf de jàpp naa mi ngi koy liir. Aja, d'accord, xaaral moom tàmbale nga doog a bës.
Fii nii si page boo xam ne moom dafa dagg docteur Ahmad Lo lu mu doon wax, nga xam ne kenn du comprendre dëgg-dëgg déjà ban idée lay wax si tasawuf ak dëgg-dëgg lan la doon wax. Donc fii nii, bon, si conséquences yooyu mu daal di citer le fait que ñoom duñ digle lu baax, tere lu bon. Fii la daal di indi ab asar, mu ne qaala rajulun li Sahl at-Tustari, donc ab nit wax na ñeel ki nga xam ne mooy Sahl at-Tustari, benn sofiyanke la woon. Lan la ko waajooju wax? Man usaahibu min tawaifi nnaas, kan laay àndal si nit yi, man si mbooloo nit yi, kan laa si àndal, kan nga may conseil ma ànd ak ñoom? Fa qaala alayka bi suufiya. Tustari daal di koy wax: maa ngi lay maanaam conseiller nga ànd ak sofiyanke yi. Lan moo tax? Mu ne ko fa innahum laa yastankiruun, ñoom duñu la yastakthiruun plutôt, donc ñoom duñu rëyal dara seen bët, dara rëyu si, duñu rëyal dara, doo def dara ñu la kii def garaaw ne tout ça, rëyal seen bët, non non. Wala yastankiruuna shay'a, ñoom duñu réprouver dara. Ba pare daal di wax wali kulli fi'lin indahum ta'wil, ñoom loo def rek dinañ la utal génn waa tasawuf, ñoom lépp loo def rek dinañ la si utal li nga xam ne moom mooy génn waay ta'wil, rafetal ko ba mu mujj doon lu baax, donte loolu lu garaaw la. Ba pare daal di wax fahum ñoom de waa tasawuf. Donc lii ni du waxi docteur, waxu ki nga xam ne mooy Sahl Tustari, référence bi mu nekk aussi bu ko laajee naa ko indi taf ko aussi. Donc mu daal di wax fahum ñoom de waa ñoom waa tasawuf, kii ni di ak Tustari Sofiyanke moom mooy wax de fahum yaadirunaka ala kulli xaal, ñoom dañ lay jéggal si lépp loo def ala kulli xaal, si lépp loo mën a def ñoom ñu jéggal. Lii Sofiyanke moo ko wax, docteur cité ko. Léegi lii ni idéologie bii Sofiyanke bii wax ne ñoom lu tasawuf loo def ñu baaxal ko, idéologie boobu la docteur wax. Wa mimma laa rayba fii, amul sikk sàkk si loo xam ne amul sikk sàkk, anna hada al fikra, si ne bii la xalaatin bii mu ñëw cité ni lépp loo def ñu jéggal la si lépp loo def baax na, amul sikk sàkk ne anna hada al fikra yastasilu juzur al amri bil maaruf wa nahyi anil munkar. Loolu dafay daal di tegg fële li nga xam ne moom mooy lan, mooy fondement digle lu baax tere lu bon. Ba pare daal di wax lan mooy des, donc wa yazra'u, mu daal di saxal, maanaam engrainer, cultiver, saxal fil mujtama, li nga xam ne moom mooy si société bi, buzural ibahiya, li nga xam ne mooy greenu ibahiya. Donc fii dèjà waxu la tasawuf ñoom ñoo indi ibaahiya, dafa leen li nga xam ne moom mooy fikri bi, xalaatin bi, le fait que nit ki lépp lu mu def nga utal ko si génn waay, lu mu def nga jéggal ko, comme Yàlla lu mu wax si yahudi, kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu labisa ma kaanu yafaluun, ñoom daal nañu woon terente seen mbokk diine lu mu def si lu bon ak a ñaaw li nga xam ne moom lañ doon def. Moo tax seen diine ji tey ji yahudi ak nasaraan yi ñoom xool lépp la ñuy daganat presque, loolu ba dem bay fecc di ko jaamoo Yàlla. Lan moo koy indi? Fikri bi, maanaam nit ki lu mu def rek nga yoonal ko. Mu ne genre xalaatin boobu dafay indi ibaaxiya, Si dafay indi grainu ibaaxiya société, daal di dàq digle lu baax, tere lu bon. Sosoo loo wax ñu ne la maanul, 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 maanul. Léegi ibaaxiya mooy lan? Ibaaxiya cité docteur citewul ibaaxiya fii en tant que kuréel, dafa ne mbir sàngam dafay indi ibaaxiya. Ibaaxiya, sëñ bi, mooy di daganal, di daganal, lépp dagan na, voilà, nit ki lu mu def baax na, doo ko réprimander. Ñàkk réprimander nit bu jëf ju bon, nit def dara nga réprimander ko, loolu la. Loolu conséquence yi muy indi mooy di daganal, permissivité. Wane naa ibaaxiya si dictionnaire arabe, si dictionnaire arabe français, comme moom nu mu ko sàkko si dictionnaire yoo xam ne présenté fa ne ibaaxiya moom mooy lan, moom mooy di daganal, di daganal. Donc docteur Lo, contexte waxam bi leer na nañu ne waxul pornographie. Pornographie li nga sit liir sànq du pornographie. Tant que ñoom publier wuñ ko woon wala filmer ko, du doon pornographie.
Naam, intahal waxtu bayro, intahal waxtu. Jërëjëf Sëñ Xaadim, bismillah.
Aja, waxtu wi jeex na. Aja, sëñ Ubaydu Rabbi Njaay, bismillah, tafaddal.
Alhamdulillah, alhamdulillah, xaaral ma xaar.
Kon teel temps bi, teel temps bi, mais démarré gut sax.
Xaaral mbokk yi, nan la ñuy defee page fii? Nan la ñuy defee page fii? Dafa mel ni bon bu ma yoru sama live duma ko mën de. Ah, nan la ñuy defee page fii?
Sëñ Saaliw, expliqué ko wala bayloo.
Da ngay appuyer ci sa photo, da ngay appuyer ci sa photo bi.
Ah Waaw, daa mel ni gis naa ko de, waa xaaral.
Appuyer. Waaw, foofu la, waaw.
Bon, si mode si effet ngay dem nga appuyer fond de effet fond
Dafa mel ni gis naa ko de, xaaral.
D'accord.
Ajo, tàpp di leen baax te joxe addiya.
Xaaral, xaaral, xaaral ma jéem, xaaral ma kefin ko.
Yéen ñi suuf, tàpp di leen baax te
La ilaha illallah, da ngay ree ba tas rek. Waaw, man wax ma loolu de. Yow nga ne fan lañ koy kiyee? Wax ma yow, wax ma gaaw, wax fan lañ koy kiyee. Gisuma ko, damaa yaakaar gis naa ko, mais gisuma ko de.
Su suuf sa effet yi, su suuf am na fu ñu bind effet, mooy ba genre crayon la, bindkaay, xalima bi.
Man arab laa ko def.
Oui, mais dessin laa la wax, xalima bi dessin la, dessin lay doon.
Waaw, wax na dëgg, ci suuf am na benn xalima bu ci nekk.
Benn dessin, xalima la, du lu ñu bind, xalima lu ñu dessin la. Boo ko cliquer, loolu mooy bouton effet bi. Di nga gis ba tey dessin effet, benn effet bu vert bi dessin la tamit, di nga ko gis. Mais
D'accord, léegi man comme gisuma ko fii ndax sama téléphone bi da arab laa ko def, bàyyi li may wax rek kon non.
Arabe ak chinois yi ñoo si bokk.
Non, xaaral, man Dessin bi nga man
ay dessin la pour ay dessin la tout court. Du ay bind.
Non Xaadim, da ngay Xaadim, xam nga nooy def? Da ngay appuyer ci sa photo bi, sa profil bi, appuyer nga ci. Xam wuy ma.
Appuyé naa ci, waaw.
Appuyer ci sa profil bi. Léegi amul lu mu lay indi lu mel ne benn genre vidéo foofu ci côté bi. Boo fa bësee, am na ay effets yu mu lay indil ci suuf, benn genre flèche bu verte.
Indil na ma ko, waaw.
Boo ci bësee, di nga gis fooy insérer photo yi, incha Allah.
Waaw, ah waaw, eh déet waay.
Xanaa sa téléphone bi nga yor sa ordinateur bi anam. Xanaa sa téléphone bi nga
D'accord, léegi damaa bëggoon taf benn page boo xam ne moom laa bëggoon taf, boo xam ne benn page la rek, mais garaawul, mais bàyyil mu dem. Bismillah. Léegi nag comme ñu ngi ci lubbul mawdu, ñu ngi ci taqdis. Xam nga la ma la waxoon ci njëlbéen gi laa lay waxaat, maanaam fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fa musibatu a'dam. Balaa loolu, sànq page bi nga indi woon dem ci Google, malgré ci Google nga dem traduire ba, man dama la delloo ci téere bi borom xam-xam yi. Page bi nga defoon ci page boobu, troisième kii bi, pornographie la la indil. Man page bi ma bëgg a taf nii, dinaa ko taf ci kanam bala maa daaneel, incha Allah, donte seconde yi mujj moom lay taf, pornographie lay tekki. Léegi balaa loolu, bàyyi loo yow li ngay liir sax mënoo koo liir far, maanaam yow li ngay liir mënoo koo liir. Bi ci njëkk yaa ngi naan maam ci page 570 mooy bi ngay liir waxi Sahl ibn Abdillahi ji. Bi ci njëkk mooy yaa ngi naan Sahl waaj da ko wax ne ko man usaaxibu, man usaaxibu newul ci texte bi, man asxabu moo nekk ci texte bi. Loolu xëy na li koy waral mooy ñàkk a mën a liir wala gis loo xam ne yaa ngi koy doo gis pour ko défendre. Man usaaxibu newul ci texte bi, loolu du man usaaxibu, loolu ku mënta liir koy wax, waaye man asxabu moo nekk ci texte bi, loolu na leer. De ñaareel bi nga ne yaadirunak bi kasri daal, loolu ku xam lugal arabiyya mën na liir doo ko wax.
Ndax adara daa bokk ci fi'il yi nga xam ne ci seen ci mudaari mi dañuy damma daal gi. Maanaam yii ay mbir la yoo xam ne ni nga yàqee prix mi, noonu nga yàqee liir bi, noonu nga yàqee prix mi. Prix mi juzuuraka nga ne ay graine, léegi reen lay firi, waaye firiwul ay graine. Kenn xamul graine mooy lan. Ah, bu dee ci wolof nga jublu, damaa xamul nag français boo xaw français moo koy wax loolu, waaye bu dee wolof nga bëgg a wax moom firiwul graine. Loolu na leer que maanaam ci ku munta liir ba pare bëgg na day mun a day défendre Mouhamed Ahmad Lo. Loolu benn la. Ñaareel bi, jox naa la juróom benn téere, ñu yóbbu naa la ci Saksaki, yóbbu la ci alfar Baghdadi ci alfarq bayna alfiraq, yóbbu la ci alimam Razi ci téere bi tudd i'tiqad al firaq al muslim mushrikin, yóbbu la ci alimam Ibn Shahrastani ci almila wan nihal, yóbbu la ci talbisu iblis, donte taf bokkoon sànq dama ko bëggoon taf far yi fi jaaj jeex, yóbbu la ci kashfu istilahaat al funun. Ñi ñëpp dëppoo nañ ci ne al ibahiya, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne al ibahiya gii maanaam mbir la moo xam ne idéologie boo xam ne la muy tekki mooy ña ko doon def aw mbir, ay nit lañ woon ñoo xam ne dañ daan jël jigéen ñi di indi ci mbedd yi, koo jekku di sëy ak moom, jigéen ñëpp bokk jigéen ñi. Maanaam jamono ji li am ñu naan kii soxna kee la, dëgganut kenn dëggan ñaa naan de, loolu amutoon. Ñi ñëpp ñoo adduna bi yëpp ñoo bokk jigéen ñi, koo jekku rek na nga ko tëddee, na nga ko tëddee, na nga ko boo ko ëppee loolu na nga ko violé, boo ko ëppee loolu na nga ko tëddee. Lii la laa la wax ne la boo demee ci alfarqu bayna alfiraq Bagdaadi loolu la wax, boo demee ci i'tiqaadatu firaq al musriqin Razi loolu la wax, boo demee ci al-Milal wa Nihal Shahrastani loolu la wax, boo demee ci at-Tabsir Isfarayni loolu la wax, boo demee ci al-Burhan fi ma'rifat al-Jahni Saksaki Abul Fadli Saksaki loolu la wax, boo demee ci kashfu istilahaat al funun nga xam ne istixaalaat ay terme lay sharx loolu la wax, boo demee ci talbisu iblis xaaj bu njëkk bi loolu la ko jagleel lu Ibn al-Jawzi. Lan moo tax waxoo ci lii? Lan moo tax nga daw fii? Lu tax waxoo ci lii? Ba nga ñëwee waxoo ci lii naan nag ndol nangam ak nangam. Ba ca des mooy lay firnde ni téere bi moom xaala wala ki sa xamu ko ci nga naan fii docteur doon wax baad maanaam ay danger, ay conséquences, baad al maxaatir. Bi ci njëkk mooy anna hada al fikr, baatu fikr jëmm jëfandi fii Mouhamed Ahmad Lo lim ci jublu mooy jëmmi tasawuf de manière générale. Boo demee page 475 nee na pas-pas bii di wexda nga xam ne moom la doon ferem fàcce ba agsi fii, ñëpp a ko gëm. Boo demee ci baatu hada al fikr, boo demee ci page 45 nee na naqsidu bil fikr boo
Téyel temps bi, téyel temps bi.
Posel, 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 posel.
Téyel ko.
Posel gaaw.
Ajo bàyyi loolu mu wax.
Waaw, ndax lépp daal di leer.
Bàyyi loolu mu wax.
Nee na ma taf, xaar, daa am lu may taf.
Waaw, sëñ Xaadim, incha Allah tafal rek.
Dafa am lu may taf.
Tafal, tafal bu bare.
Ma ngoog bàyyi, daa am lu may taf.
Am na droit ci loolu. Bu fekkee da ngaa wax dara, mën na laa dagg daan la taf.
Naam. Page 474, 474. Ok, ma def ko nii par doo ko taf nga xam ne docteur moom nga xam da nga koy mën a da nga koy défendre moom doo ko defee. Ayca, léegi départ gu ma de, xaaral ma def nii par doog a départ.
Waaw, na leer ba pare.
Yaa ngi gis, bismillah, départ, départal. Lii may passe 474 volume 1. غير أن الذي أقرره في هذا المقام أمران: أن يعلم الجميع أنه ليس هناك صوفي أقر له كبار الصوفية بأنه من أهل الفتح والعرفان إلا وتجد في فكره إن كان له فكر مدون ما يدل دلالة واحدة على كونه من أهل البدع إن لم يكن مخلا في الوحدة المطلقة، وهذا معلوم بالترويع والاستقراء.
Cheikh Habib.
Damay firi.
Cheikh Habib, léegi jàng di firi.
Pause, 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 pause.
Leen. Waaw, lu ñu sartante woon, jàng di firi.
Loo bëgg wax yow?
Pas tari toute une page après nga firee ko de manière générale lu mu la neexee comme interprétation. Da ngay jàng di firi comme man ni ma def sànq, loolu lañ sartante, jàngal di firi par expression.
Comme lan?
Jàng di firi, sëñ bi, li nga def ni mooy lan?
Jàng naa pare kay, damay firi.
Déedéet, déedéet,
Pause, jàng naa pare, damay firi.
Dafa bëgg nga firi ko kalima.
Da ngay jàng di firi. Mun nga ñëw jàng toute une page wala paragraphe yëpp nga jàng, après firin bi mun nga ko firee nu mu la neexee de manière interprétée. Da ngay jàng di firi, ñoo xam texte bi exactement mooy lan moo si nekk. Bismillah, sëñ bi.
De taxawal, xaaral, xaaral ba nga bàyyi, dafa am lu mu bëgg foofu, xam naa ko. Maanaam baat par, xam nga texte bi ni mu guddee, baat par baat, bu ko defee temps bi daal di jeex.
Man loolu lañ
sax nangam moom des temps bi daal di jeex, li may wax daal di jeex.
Jàng di firi, man loolu dama si soumettre, dama si soumettre.
Taxawal, dama ne la boo déggee ma ne la jàng di waa taxawal.
Sànq loolu nga def ak Imam al Bukhari di firi da nga interprété.
Boo déggee ma ne la jàng di firi,
D'accord ma si loolu, sëñ bi, acca.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu. Boo déggee ma ne Waa, d'accord, boo déggee ma ne la jàng di firi, boo déggee man ndaaj d'accord, man lépp loo xam ne man jàpp naa ne boo ko d'accord mën nga faa jaaree wàcc Nee naa la tey damay nangu, dama la nangul 90% ngir nga toog.
d'accord moom. Say condition dama supplier wu. di Jàng di firi, jàngal di firi, cheikh bi, yaa teg condition boobu, al muslimuna ala shuruti. Boo jàngee paragraphe yëpp, firin bi mën na doon lu ngay
Waa, d'accord, waa, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, waa, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, di nga ma déglu nag de, di nga ma déglu nag de, bu soobee Yàlla di nga ma déglu. Lii ma lay waaj wax, ma wax la ko de. Man ak yow dëppoo nañ ci ne dañoo war a jàng di firi. Loolu sax man moo ma gënal nag nga jàng di firi. Waaw, dama déglu ma wax la li may waaj wax. Dama ne rek man ak yow dëppoo nañ ci damay jàng, incha Allah lii nga bëgg dama la koy defal. Mais ba ma lay wax jàng di firi, waxuma la woon di firi par baat naan an ya'lama mu xam aljamiu nag, loolu mooy lan? Maam ibaara bi laa soxla, bàyyi.
Jublu ma si firi par expression, sëñ bi.
loolu ko jàngee sànq mën naa
Mënoon waxuma la baat par baat ba kalima par kalima de, mel ni koy fi ijji de, déedéet. Li ma def sànq man, comme li ma def sànq di firi par expression, nga xam ne dañuy comprendre li mbir yi di wax. Expression bu nekk, maanaam groupe de mots yu mu indi bu nekk lu muy firi, pour xam idée nit ki lan la, ñu xam texte bi dëgg-dëgg lan lay firi, pas nga lire paragraphe bi yëpp nga xam ne après mun nga si joxe, mun nga firi sa déggin si paragraphe.
Baax na, baax na.
Sànq da nga koo def si Imam al Bukhari en fait.
Baax na, amul nangul naa la loolu.
problème, jàngal Jàngal firi, sëñ bi, voilà.
Nangul naa la loolu.
Yaa voilà, al muslimuna ala shurutihim.
D'accord.
Incha Allah lii nga nangul naa la ko, nangul naa la ko ngir nga bañ a dem, ngir nga àggal débat bi. Déglu, jàng naa.
Ni loolu mooy sart, déedéet, nangu ko ngir ni loolu mooy sart bi, sëñ bi, ngir ni loolu mooy sart ji, yaa ko teg comme sart, bàyyi tappale.
Amul problème.
Waaw, kon jàngal firi.
Nangu naa lépp.
Sa temps bu dàgg sant.
Nangu naa. Ay to, déglu, léegi da ngay tëj naanu kaay tuuti tey. Léegi docteur nee na lii may passe 47. Docteur nee na, maanaam pour war na yow xamoo dara ci téere bi. Docteur nee na an ya'lama al jamiihu an, déedéet, jàng naa ko pare na ñëpp xam ne amul benn sufiyank boo xam ne waa tasawuf saxalal nañ la ne yow da ngaa bokk ci borom ahli fath wal irfan, lu dul ne bañ la gëstoo, bu fekkee ne say xalaat nekk nañ loo xam dañ ko bind, fekk nañ say bind luy firndeel lu leer nañ ñëpp la wax nag, ñëpp, amul képp koo xam ne waa tasawuf nangu ne sa xam-xam rek, lu dul ne bañ la gëstoo gis nañ ci sa bind luy tekki ne yow ci ñooñu gëmoon pas-pas boobu taxoon moo naan ittihaad, ittihaad googu nga xam ne mooy danger bi, ci ñooñu gëmoon pas-pasu kéefër, pas-pasu njombeb kéefër, ittihaad googu nga xam ne moo nekk ca page 476, nga xam ne docteur ci la commentaire. Maa ngi gis baatu maxaatir docteur Sahl, waxi Sahl Abdullahi taxul muy wax loolu, da nga xamul bunt bi, loolu ko xamul dara ci bunt bi moo koy wax. Waxi Sahl ji taxul muy wax, waxi ittihaad moo wax ak ittihaad moo ko wax. Boo ko weddee da ngay dellu ca kanam a kanam, nga avancé waa lu mat 50 page ne lii la wax. Posel, posel, pause, ma indi leneen.
Posal, Sëñ Saliou, posal.
Léegi pause naa. Léegi pause na, xaaral ma indi, xaaral ma.
Del lire par jumla.
Xaaral ma indi page bi ma bëggoon taf en photo fii moom xaam. Waaw, incha Allah. Léegi nag bala ngaa bul bàyyi de, daa am lu ma bëgg a taf, mais bu ñëwee na nga ko wax mbir yi na koy firee comme man nii ma ko doon firee, bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Léegi xaaral ma taf sama page bi, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu leen fàtte seen sart yi ngeen tegante, bu leen ko fàtte. Ku ci nekk di respecté sa morom, loolu bokkoon na ci. Xuma baax ma waxoon naa leen ko, xuma waxuma leen ko woon.
Ah, moom moo teg charte bi de, mu ngi koy jalgati depuis sànq. Merci de le rappeler.
Ku ci nekk nay respecté sa morom ci kàddu yi ngeen di sànnante yu mel noonu, incha Allah. Ñi commentaire moom bu dee bàyyi leen noonu, jëriñ ngeen xool commentaire sax, nekk leen ci débat bi rek, incha Allah. Waaw, ñu commentaire seen commentaire yu leen neex, kenn du ci dara. Man ma compte bi defuma ci kenn modérateur pour mu mite, moo tax.
Xaadim, defal lu gaaw boog, ñu lay xaar la. Xam naa bu dee sa téléphone bi nga bëgg a bu nekkoon ci ordinateur bi dana yomb a taf, waaye bu dee sa téléphone bi, xam naa yow da nga xëriñut ci téléphone, da ngaa mel ne man yoo ci téléphone pour mën a taf. Bu doon sa ordinateur bi, xam naa dana gën a gaaw.
Lii nga taf, sëñ bi, leerul de, wala si man la.
Xaw naa sew ba ci man mii sax de.
Waay, bon, ça va.
Waaye mais bu ma xoolee baax ni danaa ko mën a xam daal, bu ma xoolee baax.
Non, ça va, ça va, page docteur bi la fi taf. Ça va, ça va, ça va, ça va.
Wala shakka anna tilka al aqida.
D'accord, léegi docteur, page bi la waxee nii wala wa mimma la rayba fihi anna hada al fikra, ginnaaw waa ji boo xam ne daa jaxase baat yi, nga xam ne baat yi docteur wax sax mënu ko jëfandikoo, mu ne wa mimma la rayba fihi anna hada al fikra yastadilu juzura am ma'ruf wa nahyi anil munkar wa yazra'u fi al mujtama'i budur al ibahi wal inhilal. Léegi mimma la anna hada al fikra jubluwu ci junjuwut waxi Sahl ji pa comme page bi ma la indil sànq foofu, daa wax ne ittihaad googu nga xam ne ñoom ñëpp ko gëm, képp kilifa settewut kenn, bokkut ak Ibn Taymiya nga xam ne daa am ñoom sette. Posal, pause, pause.
Posal, incha Allah, posal.
Suñu Xaadim, fi ma posé fa la temps bi jeexee de, maanaam yéen daa mel ni seen temps bi dafa xaw a ndaw, xaw ma nu ngeen ci mën a discuter, mais temps bi
Sëñ bi, sa temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, yóbbul bàyyi.
Bàyyi.